Waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi nga xamante ñu ngi ñuy suivre sur TV Lamb ak li ci biir. Lamb ak li ci biir, bu ñu ko waxee mooy ëmb na lépp. Tey nag ñu ñëw Diamaguène Sicap Mbao, si fi un grand champion muy Feu Rouge, xale bi nga xam ne naa la bu jógee Diamaguène Sicap Mbao yëpp yëpp jug. Tey nag moom lañ seeti fii. Sama caméra danga may topp.
Waaye sant Yàlla da ci jënd, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ sëñ Sidi Alxuraan, sant jàmm ko Sicap Mbao bi yëpp. Waaw, sant sama mbokk yëpp, Bawol Bawol yëpp. Waaw, maa ngi di bëgg bu baax, waaw.
Mais Feu, dafa mel ne lamb ji doxatul. Yar xar yi pour lan la? Lamb ji doxatul wala da ngay jaay xar?
Non, jaay ma xar, da nga koy yar nii pour la forme nii rek. Waaw, xam nga rek ni yar moom fi la nga ko fekk, fi la nga koy bàyyi quoi. Waaw, ci daal la ñuy yëngu daal ak yeneen. Waaw, ñun daal ñu ngi ci lépp. Waaw, ñu ngi tamit, ñu ngi ci làmb ji tamit, waaw.
Est-ce que mën nañ toog ñu installé ñu waxtaan ci làmb? Ayca. Feu Rouge, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay aya, di nuyu sama gaay yi nga àndal yëpp, di nuyu Diamaguène Sicap Mbao yëpp, di nuyu sama sëriñ sëñ Sidi Alxuraan, xam nga, di nuyu Bawol Bawol yëpp daal, waaw.
Mais Feu Rouge, kan mooy Feu Rouge? Tur bi ku la ko tuddee? Dañ la ko tuddee wala yaa xool rek tuddee ko sa bopp?
Non, tur bi sama gaay yi na ànd dem géej, xam nga, dem di foofu ay Cheikh Sall, Moussa Faye, ay Edouard Segnang, Bass Ndiaye.
Ndeysaan.
Daal ànd dem géej di foo noonu, nekk ci géej gi di bëre. Waaw, ma yàgg ma am combat fii nii. Ko am mbapat foo des ñaati laa ma tudd ma rek, mooy leen Feu Rouge laa tudd, waaw.
Yaa ko tuddee sa bopp daal.
Waaw.
Mais mbapat yi lan la demee woon? Feu Rouge daan dem ci yenn koñ yi wala yenn gox yi, gox goxaan yi, mbapat dañuy teg écran plat wala nag wala lan la mbapat yi demee woon?
Non, mbapat yi moom ceeb, ay ceeb ak xaalis.
Xaalis ñaata la woon boobu?
Non, bëriwul nag, yooyu noonu du bëri. Waaw, parce que ay bu fekkee da ngay débuté ay lese ngay bëre, combat ndey ngay bëre, mais Yàlla suturaal na ma nag. Diggante Yëmbal, Fass Mbao fii, jàmm gën, Tëngéej, mosuma dem tournoi ñu daan ma, mosul am. Mosuma combat na ma tamit ñu daan ma. Yàlla suturaal na ma ci loolu daal. Fii ci koñ bi yëpp, terrain ci ginnaaw yëpp, Yàlla dogal na loolu. Mbapat ak tournoi daal mosuma ci am defet, waaw.
Mais mbapat gi bënnoon na.
Bu baax, man damay bëre, dama doon bëre, damay bëre samedi, bëre dimanche, waaw.
Ci mbapat yi.
Waaw.
Yan champion nga daan tey mbapat ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg ci arène bi?
Ci arène pour l'instant nii, parce que ñun yaakaar naa ñooy bëre pour l'instant arène nii, ñoo xaw a féete ci ay at mag. Waaw, mais tey comme ñi nga xam ne ñoo bokk secteur bi, bëri naa ci ñu bëri, waaw.
Secteur bi am nga ñoo bëreen mbapat ñoo xam ne tey ñu ngi nekk champion comme yow?
Waaw, ay Double Tyson.
Ay kan?
Double Tyson.
Double Tyson, ok.
Waaw, bëri nañ ay fëgala deux gars yi mbëri bëri nañ de. Waaw, ñoo bëri mbapat, macha Allah, bëri nañ trop.
Te boobu bokk leen woon écurie daal?
Non, bokkuñu woon écurie, waaw.
Mais Feu ci làmb, Feu Rouge, lan moo ko dugal ci arène bi nga xamante ne mbàjjum gerte la, yow feebar yëpp dañ fee nekk nga tànn si fi?
Xam nga man mu dëggal ma ko li ma la wax rek, man chaque jour sama waa gàlle ñoo ko ci lu nekk ak Mourou Bamba. Ke moo naa ne moom ma njëkk yóbbu ci sëriñ. Waaw, maa ñu liggéey, ku nekk yor sa liggéey. Mu gëmloo ma ne laawañ boo gëmee dañ ci am dara. Wallaahi booba ñu ma xam bëriwul. Li ma la wax ni lu yàgg la. Booba moom mën naa ne ñi ma jàppale moom rek moom doon jàppale.
Ndeysaan.
Mourou Bamba, waaw. Mu gëmloo ma loolu, tey ma ñëw appliqué loolu. Sama mag Taala moo ne, moo ñëw rek ne ma nii, fekk saison 2010 bi jeex na, ñu dugg 2011. Mu ne ma mën a wut licence. Ma ne ko bëgg naa kay, mu yëkkati xaalis jox ma ne ma demal defar licence.
Ndeysaan.
Waaw. Man defar licence, Yàlla dogal damaa defar licence rek am combat, yàggul ma am combat, waaw.
Mais Feu Rouge, nga dugg ci combat, nga dugg ci premier combat, ah léegi yow nga bëri sa premier combat, yakkan la woon?
Mooy Papa Dia Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior, nu mu demee woon?
Maa ko daan.
Yaa ko daan. Nga ñëw sa combat bi nga xamante ni moom la ñëpp di wax, mooy sa diggante Pambaay.
Pambaay Non, man yàgg naa bëri combat yu métti.
Combat bu métti bu yàgg.
Non, Yàlla def na.
Mais bi la cee raw de Feu.
Non, yàgg naa ma ko Mamba la moo gën a métti ma ko Pambaay.
Dëgg la.
Waaw, parce que ki lay door ak ki lay door taxaw, xam nga ñaari bokkut. Waaw. Yàgg naa bëri combat yu métti.
Ngay génne di jéggi saako yi.
Non, musuma jéggi saako.
Pambaay di la fekk.
Sama carrière moom amul musuma ca jéggi saako. Loolu Yàlla dogal na ko.
Sa diggante Pambaay nu mu demee woon? Combat bu métti la woon de.
Waaw, bu métti la woon, champion la. Man dégg la, man dama ñëw ba nii nag wax yow nii, man musuma jël combat bu yomb xam ne dañ naan man maa ko man. Man bëgguma loolu. Sama làmb fi dugg kenn néew ma kaay jël kii wala kaay dugg ci làmb, non, maa xool ba.
Mais Pambaay nag bi nga ko jël foo da nga ko xeeboon, nañu waxante rek dëgg, sama frère nga waaye nga jël Pambaay da nga ko xeeboon parce que Pambaay nekkutoon ku rëy koo xamante ni toll na comme yow, macha allah.
Non, Pambaay boobu moom ma raw ci làmb. Pambaay boobu, non, Pambaay moom moo ëppoon. Déggoo ma de. Pambaay jamono yi moom moo ëppoon. Li mu def ci làmb def ma ko woon. Man boobu 3 combats la am xaw ma, moom ay 5 xaw ma 6. Mosul daanu, man tamit boobu mosuma daanu, ñu boole ñu. Kon boobu moom su ma bañul mënu ma ko bañ ci làmb.
Mais trop la yóbbu ci moom.
Non, boobu amul dari. Pambaay dafa nekk mbër xam ne ko jox day bañ.
Parce que gars yëpp dañ ko bàyyi woon xel nag.
Waaw, nekk mbër moo xam ne dafa am na lépp.
Parce que boo ko jëlee lépp mën la ci fekk. Waaw, ma jël ko. Waaw.
Sa diggante ak Mame Balla, combat bu metti baa ngi noonu nag.
Waaw.
Xamante ne mbàjjum gerte yi fu waay tourné stade nit ñi di la dóor arrêt, doo xam fu arrêt yi di génn. Sa diggante ak Mame Balla.
Non, maa déglu laax, man maa opté loolu. Maam Mame Balla dafa ñëw ñëwaat fi am nu mu fa demee. Xam nga ma jël ko. Ñëpp ne kii da koy daan. Wallaahi Yàlla dogal Yàlla may ma ci ndam tamit encore. Waaw.
Damay ñëw si combat bi nga xamante ni mooy doomu dangu, combat bi nga xamante ni yow Pambaay, yow daal nga ñëw Feu Rouge, yaakaar ne doomu dangu daal da ngay jàpp rek daan. Lu tax nga yombaloon ko combat boobu noonu?
Non non, demul noonu.
Te jël bi mu la daan nag, jël bi soo jël bi xanaa man sax ah la Jóob, jël bi xanaa nit du man sax, man la Jóob mi mënu ma ko daan. Waaye sama caméraman bi dama daan jël boobu.
Non, xam li problème da ngeen nit ku ne ñaari moo ci nekk. Fee ngay feebar da ngay wér. Sant la victoire doomu daangu.
Jamono da nga feebaroon.
Déglu ma rek, man ba ma bëri doom ba ma bëri amee dem ba tey dama woon jafe-jafe tànk. Ñëpp xamoon noonu ko.
Da war a métti sa genou yi.
Waaw. Non, sama attention moo doon metti. Yàlla dogal na faju naa ba wér. Te gëmuma sama jur dan maa faj ni tey yëkkati xaalisam jox ma ne ma demal faju ji. Ma pere mu ne ma carrément demal ci bi ma bëri doomu daangu ma pere. Amaana bu doon bu ne ko loolu amul woon du demee noonu daal. Tey ma bëree ñëpp kenn xamee moom parce que entraînement doo ngante di jeex. Ngay taxaw boo kon man contact ba ma daan bëri contact ay weer weer kenn du ma daan. Pour de waaw, dama feebaroon ñun ñëpp ak lu lamb yëpp xam nañ ko.
Mais jamono bi ba ma la gisee isaat xàmmee ma la woon fa.
Mais nag
Mais ci digg combat bi nga feebar wala après avant nga jël combat bi?
non, dama jàpp ne tane naa. Yaa may dégg, ma jëlaat combat. Ma dem ba combat juste ma am affaire yi gën a métti. Te man moom du ma ko aj combat. Xam nga. Parce que man dama jàpp ne mbër yëpp maa leen dàq bëri, ñëpp maa leen mun.
Loolu nga foog am fit.
Waaw, dama jàpp ne loolu moo am sax nag. Waaw, man parce que sama bopp laa gëm, gëmuma benn mbër.
Ay ca yéen a ñuy topp ci làmb ak li ci biir sur TV ah, ba tey yéen a ñuy topp ci làmb ak li ci biir comme ni ñu ko waxee rek. Ay ca feu dafa am benn combat boo xamante ne daal da nga doon ñëw Feu Rouge ñëw di bëri di daan di bëri di daan, nga ñëw ba ci lendemain mi ñëw daal kenn xamatul Feu Rouge. Combat bi nga xam ne moo doon la lancé nga ñëw ñàkk combat boobu.
Déggoo li mu la wax. Damaa feebaroon. Moom problème tànk gisoo lande bi dafa moytu rek ma tëdd. Parce que tamit lamb tànk mooy parce que mbër bu fekkee mënoo fele sone ah mënoo fele sone gaaw jóg rek sa bëri day yéex. Te man yaakaar naa sama bër lépp loolu la.
Mais tànk boobu kañ la la dab?
Non, sama combat amee dem la woon.
Combat amee dem la woon.
Waaw, mais nag Yàlla dogal na faju naa ba wér. Maa ngi compétir, maa ngi bëri, maa ngi def lépp. Waaw, pour liggéey
Ñaata nga am Feu Rouge?
man maa ngi ci ay 28 ans, 29 ans.
Feu Rouge ëppal nga lool de.
Non, loolu laa am. Xanaa yow samay combat doo ko seetaan.
Waaye bàyyi ma waaye may suivre say combat nga naan samay combat, mais Feu Rouge yow ëppal nga loolu.
Man non, man Yàlla xam na ne Yàlla xam na ne déglu ma rek, man déglu ma, man xam nga man àdduna jërul ma may wax lu dëgg.
Yéen bëri da ngeen a tàmm di wàññi seen at de, ay mag ngeen.
Yaa ngi dégg? Tey jii fii kenn mënu forcer tey loo xam ne ko dégg nga ma wax naa la man xëccoo ma ay maa daan ci maa ma roi des arènes laa bëgg a doon.
Parce que xam nga li koy maye.
Barke Mouhamed, chaque jour ci laay dox, chaque jour ci laay dox, mais chaque jour ci laay dox laa la wax.
Xam nga li maye roi des arènes. Fa Modou Lo yegg.
Waaw, di ko nuyu rek, di ko ñaanal jàmm champion boobu noonu.
Ndeysaan ndeysaan.
Li mu bëgg ci moo xam Yàlla defal ko ko. Waaw, ku la defal lu baax tamit boo ko waxul boo lim ay noonam la ci boole. Waaw, kooku mbër mu ñàkk ñaan la. Waaw, ku baax.
Ndeysaan Modou Lo roi des arènes.
Parce que daf may yóbbu ci oto bari yëg xaalis bu bari. Wallaahi lu ma musul foog.
Sa waay la.
Non, du sam waay, daf maa defal teraanga, du sam waay, daf ma defal teraanga. Xam nga sa waay booy ngay dégg téléphone di wanteeg moom, mais daf mooy am fu ndaje. Ñu pere mu génne xaalis bu bari. Ne ma mbër naka yaa ngi tane? Ma ne ko waaw, maa ngi tane. Mu ne ma yëg naa affaire da ngaa feebaroon. Ma ne ko waaw, dëgg la, damaa feebaroon. Mu yëkkati xaalis bu bari ne ma am. Paas leen ci man ne sama doom day paxala.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, pere mu jugal ci otom tamit génn ñu ba ci biir xam ak làmb ak ni mu fiire ak combat bi mu am.
Dëgg la dëgg la.
Ma da nga koy mën a ñaanal jàmm rek, moom jàmm sonal ko daal.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, lim bëgg ci làmb daal moo xam Yàlla defal ko.
Sa digganteeg doomu dangu du ma ko bàyyi ba tey, dama ciy laalaat rek. Feu Rouge nga ñëw sa combat sa digganteeg doomu dangu, nga ñëw def sa préparation, doomu dangu ñëw def préparation, arbitre bi sifflé na, door na, def na ni. Feu Rouge nga ñëw daanu jël bu yomb boobu. Après Feu Rouge ba nga demee sa kër toog, lan la def ci yow? Mu leer na tey ñëw nga taxu nga daan nañ la jël bu spécial, ba nga tëddee nelawoo wala nelawoo?
Déglu la, man déglu la. Man su ma amee defet damay tiit sama bopp, su ma amee victoire damay tiit sama bopp. Man tel naa fi lu mat ay 8 ans yoo xam ne tournoi ak mbapat ma ko arène teg la huit victoire benn machine nii. Damay tëdd bëgg tiit sama bopp, man waa man xëy na suñu borom teg natt. Sama gars yi waaye gën a neex ñëpp ngeen ko seetaan.
Mais lay wax ci Sur TV, site bi nga xamante ne moo mujjee ñëw gën a neex, gën a am buzz, nit ñi gën ko bëgg, lay wax ci Sur TV?
Fii foo dugg fekk ba YouTube bi yëpp moo fa nekk yi lëmbee.
Aha ndeysaan.
Waaw, ku dugg moom lay amee. Ca kaw ca kanam rek incha allah ci lu baax.
Aha ndeysaan ndeysaan.
Di nuyu sama gars yi nag, amu seen fay.
Aha aha aha.
Ñu son waaw.
Waaw, gis nañ bi sant ñu waajur bu baax a baax, di sant ñëpp, di rafetlu teewaay bi quoi. Xam nga saa moom borom baax la quoi, wala di rafetlu lii nii bu baax a baax.
Di ko ñaanal jàmm rek, xam nga, si ko Yàlla na Yàlla teg ko loxo bu baax a baax.
Victoire bu ne indil na ko waa Télé Maam Jaar, waa jàmm gën si Mbao boobu laay wax. Victoire bu ne bu ngeen xalaat bu ne indil nañu ko. Kon ñun foo suñ diggantam ñun ak moom nekkatul ay victoire, mais ndogal nag day am si doomu aadama te moom nangu na ko. Foo daa nekkoon si ay tolof tolof, mais billaay wallaay wa taalaay kuy takk ngemb si làmb ji foo mooy sa baay. Si kaw mu neex la mu naqari la, nga dégg ko nga ñàkk a dégg fu may waxee, foo moo nekk seen baay ñoom ñëpp.
Mbër la moo xam ne tamit benn téye na boppam, ñemee na entraînement, mën na bëre, parce que bëre bi don la ci moom. Waaw, man fu man képp kuy takk ngemb dàqoo bëre Feu Rouge, man sama gëm-gëm la te xam naa ci dara, du ma jay nit. Waaw, mais nag mbër pour nga complet dafa am yoo xam ne moo lay accompagner, ñeme na entraînement, mën naa bëre.
Di wax rek léeg la ñu andiloon tey ci lamb li ci biir Sour TV. Sour TV nag bu ñu ko waxee mooy jeexal na. Tey nag ñu ñëwoon fii Diamaguène Sicap Mbao, fekk un champion bi nga xamante ne naa bi duggee ci lamb yàggul, muy Feu Rouge, def na 18 combats, def daal défaite. Di wax daal gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp ak Sour TV. Nee naa la xaar leen ko, moo mujjee ñëw, moo gën a neex, moo gën a am buzz. Ñun ak yéen ca kaw ca kanam ci lu baax, incha Allah beneen numéro ci kàttanu yaa. Jaa ngeen jëf, peace.